Ajaratu, tey dañoo ñëw ci ay laaj yu yaatoo yaatu. Incha Allah, gannaaw ba daañu ñëw ci noo ko dundee, génn góor goo xam ni ba mu jaaxlee xelam demul fenn fu dul fii ci Walfadjri. Ñu njëkkee ko Xalil ak mbiru Ndeye Khady. Daañu ñëw ci ñaar Aïssatou Diop Fall mi nga xam ni boo ko gisee muy jàngat léegi, doo xëy na peut-être ñu bari mën nañoo comprendre lu muy wax ak lu muy bëgg a wax, mais man su ma koy seetaan dama naan Aïssatou rek moo xam li muy wax ca na muy kiyee. Moom nag am na journaliste yi nga xam ni xaw na dal seen kaw ba am nu mu leen tuddee, ñi nga xam ne ñoo toogoon ak Ousmane Sonko. Tuddee na leen ñu ko doon raay, di ko neexal, di ko nabb nabbee ba question yi ñu koy jox, nee na ku ko joxoon doomi 3 atam bi peut-être dina ko mën a kii. Nee na nag Sénégalais yi bu ñu juumee ba fal Ousmane Sonko, la ca tege dinañ ci ñëw. Ñu njëkkee Ndeye Khady mi nga xam ne li xew lépp ci dëkk bi ci diggante Ousmane ak Adji ca këram la xewee. War na wuy ji incha Allah ginnaaw suba. Sénégalais yu bëri ni ay la yeween, lu tax Adji génn na wax, Ousmane wax, ñu woo Ndeye Khady, mbaadu procès bi day bëgg a ñëw, ak lan lañ war a xaar ci mbir yi?
Waaw, jërëjëf Soybu. Xam nga dañuy jiital, dañuy njëkk ci ki nga jiital.
Kooku dinañ ci ñëw.
Waaw, alhamdulilah. Bu dee lokka Ndeye Khady, dañuy wax ne mbonaat dafa xam la ca gé dex ba. Ndax moo naan ba ca ban ba. Te ku fóotal mbëtt nag roccil bar. Mënuñu convoqué Ousmane Sonko, déglu Adji Sarr, wala boog Adji Sarr wax am fu mu waxee, ñu bàyyi Ndeye Khady. Parce que ñàkkul lu mu ci xam. Nit ki boo def ak moom benn temps bi, di nga xam kii lu mu capable ak lu mu capable. Te nag coow li li ñuy wax liw bi liw bi ngelaw li. Institut de beauté boobu ñuy wax ba nga xam ne xale yi juddu démb sax xam nañu ko grâce à l'histoire bi nga xam ne moo lié Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom mooy borom. Kon fu ñëlee waxee àddu, ñoom aussi war nañu ko laaj moom lan la ci xam, parce que nag moo jaboote. Li ñuy wax ne nag bu béy réeree samay fay, bu béy ruuree samay fay. Ma jigéen mu déggul wolof, dama ko bëgg a wax lan mooy ruur. Ruur mooy nga yor sag jur, ñu dem ci toolub jàmbur ruur ko. Bu boobaa sàmm bi la ñuy woo ne ko kaay expliquer lu tax nga bàyyi jur gi mu ruur. Bu réeree it, borom bi la jox jur gi yow lay laaj nan nga doon sàggan ba jur gi réer. Kon Ndeye Khady, bu dee woolu nañu ko, c'est très normal, parce que moom aussi piste la boo xam ne peut-être dinañu mën a wéyal, parce que nag sooy bu wax dëgg Yàlla war nañoo pàcc ñu xam fu dëgg féete. Sénégalais yi sonn nañ. War nañoo pàcc lii lafu, ñu continuer dund suñu dund ak tranquillité ak xel mu dal. Boo demee ci biir kër yi ñu ngi werante, boo demee ci marché yi ñu ngi werante, barabu liggéeyukaay yi ñu ngi werante, télévision yaa ngi ciy def débat ba kañ? Il est temps nag ñu pàcc ñu xam fu dëgg féete.
Macha Allah, jërëjëf. Ci dëgg googu sax, Bambi, bu ñu seetloo, kii wax na ñu woo sàmm beeg jur geeg ka doon ruur ak ka doon nangam. Mais dossier bi dafa bari ñu ci tuddoon. Ndeye Khady, d'après li ma dégg ci moom yëpp daal, am na luñ ko doon bëgg a jox ngir mu tëj làmmiñam wala mu am na mu waxee mu bañ. Tudd nañ ko ba 20 millions, ñii nañ 40 millions, ñii ni 30 millions, donte ni wax na. Beneen bi ci desit mooy am na ñu ñu tuddoon ka woowoon aji ni ko ndax am nga ndox mi, mu ni waaw, mu ni ko ñëwal, ka ko yeboon ca 4x4 ba yóbbu hôpital. Ñooñu ñëpp ba léegi déggaate guñ leen ci li nga xam ne moom mooy enquête bi. Ndeye Khady nag war naa wuy ji incha Allah talaata. Ndax da ngaa jàpp ni mbir mi dafay nar a jaare leere wala dafay nar a jaare ñu delloo ko ay mbiram ak i passeport am, comme dafa nekk sous contrôle judiciaire?
Man sooy bu rafetlu naa woo bi, ndax justice lañ wax, te atte mun naa gaaw naam te mun naa yéex, te ku ne xam na ne atte bi yàgg na un an. Suñu bëggoon mu gaaw, am na ñu fi atte dans 3 mois ou 4 mois ou en un mois rek nga am problème, ñu réglé ko mu réglé wu, donte yaa ngi ci biir rek yaa ngi ci biti. Donc lii dañ ku ne xam ne dañ ko politiser. Loolu yàgg naa ko wax dès le premier jour ba tey maa ngi ci nekk di wax. Sooy bu lii du mus a leer. Man maa toog di la wax li tele laa toog, lii du mus a leer. Parce que bu ñu convoqué tey, imagine ñu convoqué Ndeye Khady, dem na, mooy actrice principale. Ndax biir këram la xewee, ca lañ wax lépp la xew. Ñu soxla Ousmane Sonko par A ou B dina uyu, ndax jàmbaar faqata la, ragalul gaañu. Moom ku ko woo muy te oo rek la yàkkam di ko def. Mais ba actrice principale bi lu jigéen li anamu, kañ lay ñëw toog waxaat ak askan wi?
Kan la?
Mooy moom muy lu jigéen li Adji Sarr moom.
Dem na, ah kay dem na.
Waaw, xam nga wuyu Amul sens loolu ñu def.
juge bi.
Parce que man jàpp ma ne ba léegi ñoom lañ soxla. Sonko lañ soxlawaat. Mais te maa ngi leen indiwaatal benn rappel ci benn interview bu Ousmane Sonko defoon. Yàlla xam na ne ànduma ak moom, du ma ak waxuma pour waxu politique, nii waxu far, damay wax ci sama xalaatu bopp. Bu ñu yeewaat fitna, donte dafa war a leer, mais mun nañ ko atte, atte bu civilisé, atte bu ñuy attee ay gor, atte bu ñuy attee tous les cas, tous les problèmes du monde, mu rafet.
Te ñu bañ a def bu bii bukki bii njuur bi Sàmba, dañ ko def atte ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, parce que Ndeye Khady soxla na boppam, Ousmane Sonko soxla na passeport am. Moom Adji Sarr, d'après li muy wax ci vidéo, ñeen dafa sonn ci tëju beeg lëlu bi ak ñu koy wax loo du muy wax luy dëgg ak lu du dëgg. Bu dee loolu muy wax dëgg la te sonn na, war na defaraat boppam, rangé waat, nekkaat beneen jigéen, nekk soxna, baalu askan wi àq. Moom ci boppam daf ñu war a baalu àq, tuubaat ci boppam, ut jëkkër, sëy, am loo xam ne dina fay ci loo xam ne dina fay ci dundam ba kenn dootu ko xoolee te dara lu ñaaw. Mais man sooy bu jàpp ma ne ba léegi atte dina am mbaali dina leer. Lii man maa la ko wax, bindal téere.
D'accord, mi ngi noonu. Xam naa ni dana xaw a kii ak li ma dégg leen ci sëriñ yi nga xam ne nañ Yàlla leen di wan, nee nañ atte du mas a am, Ousmane Sonko kenn du ko mas a atte. Loolu mi ngi suñ kanam. Ma jigéen, boo seetloo Ndeye Khady ni ñu koy woowee, après dafa am looy jàngat. Muy kat am na avocat bi li muy wax, avocat bi nee na aji raay la man, maanaam bés raay la man mënta maase. Ñii ne aji fa mu nekkoon ay taxawaalukat ñoo fa ne. Mbaadu Ndeye Khady li mu doon jéem a bañ li ñu ko doon defloo moo tax ñu bëgg a jàppee bërëbam bi taxawaal, bërëbu taxawaalukat ba bëgg koo suuxal wala?
Sooy bu man jàpp naa ni genre lieu yooyu soo amul kayit yu mat, doo Mënoon na bañ a dem ba toll fii ba Ousmane Sonko di fa dem, parce que peut-être moom amaana suy dugg fenn daf koy leer ni fii nii ku am kayit yu leer la, koo xamante ne nii kenn mënu ko aaye dara.
Doo ko ubbi.
Kon foofu noonu problème jàpp naa ni nekkuma fa. Te Ndeye Khady, gis ni ma ko gisee, jàpp naa ni du dof. Mais leneen lu may waxaat rek mooy mënu fa wax lu bees lu mu fa waxoon, parce que ñaata yoon lañ ko woo? C'est pas la première fois ñu woo ko, déglu nañ ko, déglooti ko, déglooti ko. Kon donc man sama gis-gis daal mooy sooy bu comme que moom waa ji waxaat na rek, il faut ñoom it tamit ñu jéem a am nu ñu defaat pour mën a sulliwaat mbir yi. Mais li Bambi wax nii moom mooy dëgg. Mbir mi moom, même Sonko wax na ko, kenn du ko mës a dugal kaso si problème bii nii. Kon kay nañ ñu dimbali li laay war a suuli moom, ñu bàyyi ko mu dem, parce que mënu fa waxaat dara lu bees. Parce que woo nañ ko mu wax li nga xamante ne ni moom moo xew. Kay nañ ñu dimbali. Maa ngi ko dégg nag muy wax ne Adji Sarr nee na dafa sonn. Adji Sarr musta sonn. Démb laa ko gis benn vidéo muy souhaité ji ku jigéen kooku.
Loolu yàgg na.
Ah, lu yàgg la. Ok, d'accord, dama foogoon ni sax lu bees la ba ma naan la moom musta sonn. Ak lu si mënti am rek sonn, ndax kuy nekk si Facebook bi di def lu la neex, kon kooku yow sonn loo. Wax dëgg Yàlla, tey da ngay sañ sa di def ba mu baax. Nañ ñu dimbali daal ak dossier bi.
Macha Allah.
Vraiment.
Ayca, mi ngi noonu, Oustaz Souleymane. Atte bi yéen a ko wax, yéen jànkat yéen a ñu woon attekat yi. Limoon ngeen ko ba ne am na ñoo xam ne àjjana lañ jëm, waaye am na ñoo xam ne moom directement sawara lañ jëm. Mbir mi nag li ci Sénégal yi yëpp di xaar mooy atte bu jaar yoon, atte bu leer. Ñëpp xam li xew. Ndeye Khady war naa wuyu ji, nee nañ moom mooy acteur principal bi. Ndax jàpp nga ni mbir yi dafay nar a jaare leer, wala day dem kenn ku nekk ñu la nu golo xam booti bi la doomam?
Sooy bu yaa jàng ci Alquran, alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin. Ku Yàlla topp nga lëj. Ak ku mu mën a doon. Ku Yàlla topp rek nga lëj, sooy bu. Waaw.
Ah, dafa ci ñuy atte.
Attekat bu mag di suñu borom. Ku mu topp nga lëj.
Waaw.
Te moom moo digle ni lépp lu ñu àtte nañ ko àtte te Yàlla tax. Moo tax man la alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin. Bu ñu révélee àttekat yépp, bu ëllëgee àttekat bu mag bee la ñuy àtte. Wax naa la keroog ni la li ma jigéen wax léegi. Dossier bi ñëpp a ci sonn, ñëpp a ci tàyyi, nit ñi dañ cee sonn. Mais nag sooy bu fekkente ni dañoo bëgg a yëkkatiwaat dossier bi teg ko ci taabal bi, yeneen dossier yu niroog moom nañ ko génnewaat.
Waaw.
Su boobaa du leen ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Nañu àtte mbooleem koo xam ne mës ngaa def lu nu mel, ñu génnewaat sa dossier teg ko ci taabal ji. Olof nag nee na cin foqul bënnul yax ba fa nekkoon jugu fa. Loolu moo dugal soxna Seydi Khady. Ndeye Khady. Comme ca këram la yëf yi xewee, bu ñu bëggee lu leer foog ñu woo ko, mënul ñàkk. Mais beneen bi mooy sooy bu ñaar rek a fi ne. Nanu jàpp Sonko ak Adji Sarr boole ni ràpp ci kaso bi.
Ah bon?
Sénégalais yëpp noppalu.
Ah waay Samba.
Lu ma dama lay wax. Dama lay wax.
Oustaz, yow mi yéen a àtte yow.
Dama lay àtteel rek de. Dañoo boole ñaar ñuy xuloo.
Waaw, nan
Te ñun mënuñoo xam ku ne ci dëgg.
Ba àttekat ba léegi yow sax du dem sawara.
Déet, bi nu dajalee, bi rabu àll yëpp dajaloowee, ñuy laaj dëgg gi fu mu féete. Ñoom ñëpp dëgër bopp ni du ñu jël décision leer kan moo def jëf ji, jëf ju ñaaw ji ñuy tuumaal. Buur bi dañuy leen mën a àtte, boole leen leen ñoom ñëpp ngeen rey leen.
Ah.
Bi ñu jëlee décision, déglul, bi ñu jëlee boole décision boole leen ñëpp pour rey leen, ci la am ku génn nag wax dëgg gi ne ay na yow lii moo xew.
Comme procès bi.
Léegi bu ñu leen boolee tëj ci kaso bi ñoom ñaar, nu muy leere?
Waat moom laa maa ngi ñëw. Ñaara am, dama ne ñaara am. Soit ñu boole leen ñoom ñaar ñëpp tëj ci kaso bi, moom Sonko ak Adji Sarr. Wala ñu boole leen libéré leen, libéré Sénégalais yi.
Non, su boobaa Mais su boobaa kon, su boobaa Ousmane Sonko deram day taq.
tëj ñëpp am jàmm. Waxu xola, waxu kii bi mooy dikk.
Waaw.
Bu boobaa nag, xam nga kii nee na ma su boobaa nag waxu Bambi bi day daal di am njëriñ. Dossier la boo xam ne dañuy topp ba dugg boîte vocale te liñ ci bëgg duñ ko ci am.
Waaw.
Lii mu wax nii. Lii mu wax nii.
Waa léegi li ma laaj ndaw si mooy ñu jël si woon aji ca guddi ga ca 4x4 ba ci jamonoy couvre-feu.
Waaw.
Yóbbu ko hôpital.
Waaw.
Enquête bi ndax ñooñu waru ci woon àgg.
Ah kay.
Maanaam nit nu ñu koy violé, ñu violé ko ba pare rek 4x4 ñëw taxaw jël yóbbu.
Xam nga sooy bu.
Waaw.
Tuuma weesootu. Ñaara am. Ñaara am parce que dossier bu sévère la.
Waaw.
Ñaara am. Benn bi xoolal.
Tëdd la yow.
Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma. Mbir mii li tax mu lëndëm laa lay wax. Ñun ay góor lañu.
Waaw.
Te Sénégal dafa am ay aaday boppam. Am na loo xam ne góor rek am fitu def ko.
Waaw.
Am na loo xam ne jigéen rek am fitu def ko. Yaa ngi may dégg? Jigéen nag dafa am fu ko l'islam canalisé. Wa qarna fi buyutikunna. Wala tabarrajna tabarrujul jaahil. Loolu moo dugal Adji Sarr. Bu toogoon ci këram xam ni jigéen la, la ko diineem wax mu topp ca, coow li am lépp du
Mais day liggéey, oustaz.
Du yéen jigéen la liggéey.
Boo toppee liggéey ba àdduna tukki di.
Mais yéen jigéen la liggéey.
Liggéey bi bu ñu ko toppee.
Waaw.
Liggéeyu massage bi bu ñu ko toppee.
Waaw.
Àdduna tukki di. Beneen gaam la ñuy duggaat. Te boobaa
Avocat bi nee na raaykat la, du masseuse.
Mooy li ma la wax. Léegi nag fan la la charia mayee ni la yow am nga droit góor ñëw sa liggéey moo la promettre góor ñëw nga koy raay di commencé, ndax l'islam da koo maye? Est-ce que Sonko waroon naa nangu loolu moom tam? Est-ce que waroon na nangu loolu? Ku ñuy imaginer nitu diine, profilam di diine, maanaam mu doon politicien boo xam ni profilam bi ndax nangu na
laaj na nitu, nee na laaj na nitu diine.
Attention.
Laaj na nitu diine.
Loolu noonu déglu leen, dañuy waxtaan, dañ sooy bu dañuy waxtaan te lii dafa sensible. Dañ ciy waxtaan. Dama ni suñu duggee ci problème mu maase xale bu jigéen bi, charia dina ko dal. Bu fekkee Sonko nangu na loolu, charia dina dal Sonko. Moo tax li baam mi wax neexul dindi. Problème la boo xam ne ñaar rek a mën a am: jéem a fexe nu ñu kidnappé Sonko pour yàqal ko mu bañ a doon président. Est-ce que loolu la moo war a am wala warta am?
Waa léegi Léegi wala waa léegi oustaz, léegi foofu nga baal ma, ma am benn laaj bu ma dugal.
Mooy la. Bismillah.
Ci ndax Sonko nitu diine la, waroon naa dem ci ab hôpital ak kii ak yooyu.
Waaw.
Léegi su fekkoon ne man dama feebar, comme ni sama jabar di tollee fenn fi dem góor di ko lëñ mët.
Waaw. Waaw.
Mu lee dama góor la tëjool, góor ay nekk ci moom.
Waaw.
Léegi man ma toll foofu ci réew mi feebar, ma dem hôpital.
Jigéen
Jigéen tiim ma, te feebar bi ma feebar sama partie intime la.
Lëñ bët.
Kon damaa war a wéy ak sama feebar wala ndaw si daf maa war a faj?
Xam nga wax naa ko fii, adduna bi moo toll, santé moo avancé.
Waaw.
Sama question rek laa leen delloo si, mosoon nañ cee wax ci wàllu gynéco yi nga xam ne ñooy visiter xale yu jigéen ñi. Du diine, du charia, du lu charia nangu. Kañ la ko charia di nangu? Ñu dem ba circonstance gisuñu kenn koo xam ni mën naa def lu ni mel. Su boobaa charia dina ni pexe amul.
D'accord.
Léegi nag digganteem ak boromam moo fay des, moom gynéco bi.
Macha Allah.
Moo tax sooy bu sew sew la daal.
Sew sew.
Problème bi daal nan ñu ci may jàmm, parce que nag sa xalil ñu tëj Sonko ak ñu ubbi ko amalu la njariñ, amalu ma njariñ.
Sew sew.
Xaalis Adji Sarr ñu tëj ko ñu ubbi ko amalu ñu njariñ. Kon dossier bi nañ ko lem ba mu jekk, ñu yóbbu ko ca laaxira, may nit ñi jàmm. Sénégalais yi nopp.
Macha Allah. Jërëjëf Oustaz Souleymane Diaw Sukka. Ndeye Khady war naa wuyu ji, defe naa at ak lu teg moom itamit jógul ci ay menaces.
Ndeysaan.
Jël nañ fi sax téléphone am, nee na braqué nañ ko xaw ma fan fu mu demoon, après jël téléphone am dem yoonam. Ñu bari dund na ko fii ak yooyu, war na wuyu jiwaat mardi looy xaar?
Damay wax son bi lu jàmm jàmm ko gën. Lu jàmm jàmm rek moo ko gën.
Jàmm.
Lu lépp suulu, bu lépp ne tekk tekkaaral, dañ ko war a kii. Am na lu fi jaaroon, nit ñi di daw seen liggéey di ci metti. Am ngeen ci vidéo Bambi, am nañ ci vidéo ñeneen. Nit ñi sonn nan, nit ñi duñu génn. Lu ko waraloon? Sonko, Adji Sarr, danoo sonn ci loolu. Wax dëgg Yàlla, sonn nañ ci Sonko ak Adji Sarr. Boo koy déggee revue de presse yi sax ñuy wax Sonko Adji Sarr, da ngay tiit, parce que dafa am loo xam ni Sonko am na foo xam ne toll na fa ndaw ya ba bu yëngalee mu yëngu, bu waxee lii sax xale yi def ko. Adji Sarr kenn muy jigéen la, am na loo xam ne moom waru ko woon a def parce que yaay yaay lay doon ëllëg. Mais dañuy wax ni que daal lu dul jàmm, man jàmm rek ko gën. Man lii laay wax.
Macha Allah, lu dul jàmm jàmm ko gën. Alaaji saa noo jàngatee Ndeye Khady mi war a wuyu ji ginnaaw suba?
Waaw, man de oustaz li mu wax, bu jàppee ni loolu lay indi jàmm, man nag oustaz nag ndekete daa bëgg a taal réew mi. Waaw, parce que bu dee déet Ousmane Sonko dañ ko woo, dañ ko woo, n'est-ce pas? Dañ ko woo.
Dañ ko woo.
Dañ ko woo.
Déglu ko.
Demagut, réew mi tàkk.
Waaw.
Nga ne tëj leen ko.
Tëj.
Xanaa kon léegi da ngaa bëgg Taal réew mi nag.
Man li ma wax dafa leer de.
C'est que bu dee da nga defee ne looloo lay may jàmm.
Waaw.
Looloo lay xañ jàmm.
Léegi luy jàmm ji?
Waaw, c'est que xam nga àddina, oustaz, dafa am loo xamante ni moo am. Gis nga mbir bu amee, boo ko bëggee yóbbu tamit ci côté diine, mbir mi nekkul ci côté diine. Comprendre nga? Ndaw si da ne boo jëlee, moo tax détail yooyu ngay jël naan xar kanamu diine la kii yor, yooyu yëpp teg ko fële, parce que mbir mi at Sénégal gi àttee wuñu fi ci diine. Yaa ngi dégg? Biñ ko jëlee di ko yóbbu, dañ ko yóbbu ne porte plainte nañ ca yoon, dem gendarmerie def seen plainte. Waaw, mais man c'est que man dama ne fi mu toll nii, xam nga sénégalais yi, juge bi gënu leen a muus. Nit ñi ay nit lañ, xam nañ li xew. Yaa ngi dégg? Nit ñi ay nit lañ, xam nañ lu xew. Nit ñi leen lañuy xaar mooy ñu ne mbir mi set na. Xam nga lu tax? Mais dafa leer ba pare, ñoom ñoo ko leeral. Ministre bi yore wàllu yoon moo taxaw ne viol amut.
Waaw.
Wala déedéet?
Si. Nee na am na
Ñu jógee fa, ndaw si ci boppam ne waxatuma waxi viol, mais dañoo tëdd. Est-ce que lan moo yóbbu mbir mi ci yoon? Dañ ne viol.
Waaw.
Ndaw si nee na moom waxatul waxi viol. Wala déedéet?
Si.
Ministre bi ne bi yore justice nee na viol amut.
Waaw.
Waa léegi ndaw si ñu jëlaat di ko woo.
Waaw.
Luñ koy wooyee? Li mu waxoon wax na ko ba pare. Waxoon na la mu waxoon ba pare, léegi dañ koy waat pour mu waxaat. Ah, te dama lay xamal ne la bu fekkoon ne dossier, gis nga, ñëpp mënuñoo àndandoo dooni dof. Ñii di wax ni ñëpp mënuñoo àndandoo di gëmm ci Ousmane Sonko def naka sudut noonu ba noppi ñëpp taxaw ne dañ ko ciy défendre. Mais wax yu contradictoire yi am ci biir mbir yi, mais képp kuy borom xel, est-ce que di nga am cee ndaw si waxu woon ne ëmb na? Ndaw si nee na fi ëmb naa. Kenn gisu ko fu mu wasinee, dégguñu fu biir yàqoo. Mais ku la wax loolu, wax la loo xamante ne bi du dëgg. Barki Dembo Njaay mu ne fan ndax kooku yow tey nit ñi defe nga ne sénégalais yi mën nañu nangu ñu ne Ousmane Sonko mii moo def, nañ ko tëj? Sénégalais yi jàpp nga ni mën nañu nangu lool?
Sax incha Allah.
Comprendre nga?
Wallaay, wallaay.
C'est que bu fekkoonte ni ñoom ci seen jëmmi bopp xal leer na leen lu doy ni tarafatari ay ne sénégalais yi gëm nañ loolu, kon Sonko téye nañ ko bu yàgg. Mais xam nañ ñi lii ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi Mënta ne.
Mënul nekk te amul.
Mais ça, attention, ça sànq yaa ngi wax ni du problème mu mbiru diine. Son bi muy wax loolu sànq.
Waaw.
Dama la ah, est-ce que yëg nga ni amul lu ñuy atte te diine du ci am?
Non, lii laa la wax, réew mi laa la wax. Xam nga nag, oustaz, loo xam nga dégg nag, dégg nga, waxuma la loolu.
Maanaam
Diine tënkuwut ci diine, yaa ngi dégg, ñii enquête tënkuwuñu ci ay branche diine. C'est que
Ça damay bëgg a laaj. Dama bëgg a laaj.
C'est que dama la bëgg a wax ne la Xam nga mi ngi nelaw.
Pourquoi ñun À 100 % ñu bëgg a setal Sonko à 100 %.
Non, déglu ma, setaluñu tak, setaluñu, mais moom li
Setalu ko de.
Waaw.
Déglu ma.
Waaw,
Waaw, da may déglu rek.
Mais am nga droit ni lii
Da may déglu, da may déglu.
Pourquoi ñun nit ñi dañ boo leen dee dégg.
Waaw, may
dafay mel ni Sonko moom dafa set wecc.
Non, Waaw, da nga may déglu rek.
Adji Sarr moo juum. Loolu dama ne nañu équilibré. Ñoom ñaar.
Waaw, da nga may déglu, oustaz.
Waaw, bismillah.
Seetal lu ñu ajee setal moo ne waxatut waxi viol.
Waaw.
Wala déedéet?
Kon loolu toxu na. Aji moo
Waaw, voilà, léegi loolu lañ wax, ci loolu lañ nekk. Xam nga man li may nekk, nekkuma ci waxu parparloo wala waxu kii, mais dama ne la Adji Sarr moom moo wax ne waxatut wax ji.
Macha Allah.
Ministre bi yore wàllu yoon ne viol amut.
Macha Allah.
Li génn ñu ne lii la ñi nga xamante mooy li médecin yi wax, nee nañ sëy sax amu fa.
Waaw.
Loolu lañ wax.
Médecin yi.
Ah, loolu mooy li kii wax.
Ni nga ko waxee noonu la.
Déedéet, du mën naa koo wax. Déglu ma oustaz, man déglu ma fenn.
Ñu daal dem.
Li ma dégg ñëpp ko dégg.
Waaw, loolu moom ñëpp.
Bu dëgg bu dee yow déglu woo ko nag, xam naa da ngaa topp conférence yi ba déglu woo ko.
Leeral nii nii.
Ñu dem ci deuxième
Nee la ñu médecin yi daa wax.
point bi, ñu dem ci.
Mais loolu lañ wax, man li wax rek laa wax.
Voilà, ñu dem ci deuxième point bi. Ayca mi ngi.